Yaa yónni woon Muhammadul Makkiyo.
Yaa Rasulallah.
Dellu yabal Muhammadul Mbakkiyo.
Sëñ Bamba jërëjëf.
السين معجمة والكاف والراء للراء والباء والواو والراء. السين معجمة والكاف والراء للراء والباء والواو والراء. راء وباء له مغلوب والراء الباء والراء بالإهمال والراء.
Leen ko may. Maam Soxna Jaaratullaahi koroog bi ko Maam Mor Anta Sali waxee teel ma sàkket wi, bàyyiwul sàkket wi benn yoon. Loolu mooy ndigal, ndigal da koy jëfee. Kon noo ngi ñaan ci barke Serigne Saliou Mbacké, Serigne Saliou ndigal Cuun yàgg fi loolu te gën a wér.
Doon tiitaru ndax am murit li ko jëriñ mooy jëfe ndigal tey bàyyi tere. Waaw, waaye kat bi nag nee na ndigal moo ëpp solo ci murit. Cheikh Ibrahima Fall daal di ndigal caabi la, su ëppee du tijji, su manqué du tijji, te kenn du ko yootaan. Waaye sant nañ sëñ Béthio ci taawam bu baax bii mu ñu jox, muy Serigne Saliou ndigal Cuun, mu nangoo jëfe ndigal Serigne Touba yi, ñu fas yéene ko ànd ak moom. Waaye nag dan naan kat su nekk ñu naan ñi bokk teen ñooy laxasoo ay goj, te loolu wérul. Li wér mooy ndax buñ bokkee teen bi may root suba ngay root ngoon, suñu goj bi mas a raxasoo. Goj bi fas yéene laxasoo mooy ki nga xam ne nangu naa déglu xalifa Serigne Touba bi, lu mu la digal nga def, lu mu la tere nga bàyyi. Ñun dañoo ngi ci loolu.
Est-ce que loolu du gaaruwaale?
Nag yi nag Waaw, nag yi nag déedéet, du ma gaaruwaale.
Est-ce que loolu du gaaruwaale?
Loolu du ma gaaruwaale mukk, ëpp naa def. Waaye mu mel ne nag yi bu doon benn nag doy na sëkk, ndax ñoo ngi ko defee ci mbégtum xalifam Serigne Touba. Bu doon benn nag doy na.
Waaw.
Kese barke Serigne Saliou.
Yaa yónni woon Muhammadul Makkiyo.
Yaa Rasulallah.
Dellu yabal Muhammadul Mbakkiyo.
Sëñ Bamba jërëjëf.